Beaucoup clients yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp nag. On va carrément changer la donne cette fois-ci. Dañuy dem ci hip hop Galsen bi. Ki may bëgg dalal ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, borom Kër Mbay Fall. C'est un jeune boo xamante ne nii bu bindee rek nga xam ne ndaanaan bind na, bu woyee nga xam ne ndaanaan way na. De son vrai nom Kafoul. Ma bëgg ngeen tàccu ma ko bu baax a baax a baax, su ko defee mu daal di ñëw. Aïcha Kafoul, merci beaucoup. L'homme de Kër Mbay Fall, mon très cher Kafoul. C'est un rappeur que je connais, que j'apprécie vraiment au devant de la scène, de son vrai nom. Mon très cher. Mais naka waar, mais mu ngi cool. Mais tey dañuy changer waxtaan bi, man. You know what I'm saying? Aïcha, mu ngoog, maa ngi lay nuyu di la dalal ci spécial plateau bi. Ndaanaan la, ndaanaan ci biir ndaanaan yi, macha Allah. Moo tax daaw ñëwoon na fii, ren ñu indiwaat ko. C'est parce que il a prouvé. Mon très cher Kafoul, ñu ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum aduna, salaamaaleykum Africa. This is your boy Kafoul Cat, aka Ñoomin Kabi, from Kër Mbay Fall, Mbao Bassar Ndun ba Fayako. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy seetaan RMB, di nuyu ñi nga xamante ne mooy assistant bi ñu toog fii nii ci réseau bi, juste di cons, di ballonte ak di def lépp. Donc ñu ngi siyaar ñëpp, di bëgg yëpp, di nuyu sama copain.
Mon très cher.
Junior, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Kontaan nañu si teewaay bi nga teew fii ni tey. Alors man damay ñëw si texte yi laataa ñuy ñëw si koor gi, laataa ñuy ñëw si korte gi. Texte yi, à chaque fois su may déglu si ay texte, dafa am ay mots yu xóot yoo xamante ne dama ko siy découvrir.
Waaw, parce que loolu suñu mission la rek, parce que xam nga dañ ne woy su diglewul yeetewul.
Effectivement.
Ay naxe la.
Dëgg la.
Te bind su xóotul amul njëriñ daanaka. Day Safewul, ay naxe la.
Safewul, ay naxe mbaay la. Dëgg la.
Donc te et puis benn instant musique hip hop, bind da cee bokk.
Dëgg la de.
Bon, bind da cee bokk te bind da cee am solo.
Dëgg la de.
Donc nit ki su demee ba nga xamante ne dana moom bindkat la, woykat la. Donc lii nga xamante ne ni moom mooy jëmmal liggéeyam, mooy li nga xam ne mooy jëmmal musique am, donc bind da cee am solo.
Dëgg la.
Kon soo nee hip hop nga génne ci bind rek, daanaka desatul dara.
Loolu am na solo. Dem leen ngeen découvrir que ci li nga xam ne moo di YouTube bi, da ngeen di daal di tapé Kafoul, su ko defee ngeen daal di koy am live and direct. Alors bu ñu ñëwee ak Kafoul en tant que artiste, Kafoul naka la dundee weeru koor bi?
Waaw, weeru koor bi, comme jaamu Yàlla yëpp, comme jullit yëpp, macha Allah, di profité di baalu ñëpp ak di baalu sama fans yi. Di baalu ñi nga xamante ne yàgg nañ ma suivre. Di baalu aussi ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal di liggéey, mooy sama staff, muy waa Kafuñu team. Di baalu tamit mooy télé bi may liggéey, muy RMB. Surtout di ko commencé ci yow, di ko commencé ci DG ba ci ki gën a ndaw. Donc di leen wax ne baal leen ma àq, maa ngi leen di baal, Yàlla ñu Yàlla boole jégal, parce que nit matul. Te àq dafa sew. Donc ñu ngi baalu askan wi yëpp àq, di baalu àdduna bi yëpp àq.
Jamono bu daan toll fii Korité yëg si, yenn artistes yu bari da ngeen di joxante rendez-vous ak seen ay fans. Cette année ci malheureusement ak Covid 19 bi jotoo leen am ay rendez-vous. Alors loolu naka ngeen ko dundee?
Waaw, métti rek, métti rek, métti rek, mais sant Yàlla quoi, parce que sama classe gi dañoo bëri ay pax.
Dëgg la.
Donc xaw na métti, mais teewul ñu ngi koy gérer si suñu façon quoi. Mais nag bon, sama yeneen naataangoo yi du ñàkk am na ñoo xam ne impacté nañu. Am na ñoo xam ne sonal na leen. Ba si ñun ñi sax sonal nañu, mais dañuy jaayante rek. Jaayante, alhamdulilah, instant nii mu ngi commencé oyof ndànk-ndànk, porte yaa ngi commencé woot di tijjeekuwaat ndànk-ndànk. Donc ñuy wax gars yi di leen jox rendez-vous ci yeneen date rek ak ci yeneen milieu, comme niñ ko defee tey. Du càggin ne fii ak ay quelque temps ci kanam dinañu defaat yeneen plateau yu gën a dóob yi. Donc waaye jox rendez-vous gars yi rek ci yeneen plateau yi, te xam ne Covid 19 bi mu ngi wàññeeku quoi. Heure bi daaw gënoon na métti, mais instant yii nii alhamdulilah daal.
Kafoul, 14 heures laa la dalawoo. 14 heures bi ma la woowee jot boîte vocale. Ma oo la 15 heures jot boîte vocale. Ma woo la 16 heures jot boîte vocale. Ba 20 heures Kafoul boîte vocale laa jot. Bi ma wootee seen kër dañ na ma ginaar yee la mbëkk.
Non, gars yi dañuy mbalak rek, gars yi dañuy mbalak. Xam nga en fait soo nekkee ci jamonoy fête, bon, daanaka ñëpp ñoo lay soxlandoo. Bon, gars yi dañ lay siyaare di la baalu àq. Donc yenn saa yi da ngay gis ne foog nga sacrifié wu par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay siyaar, nga delloo leen njukkal pour nekk si ñoom daal. Bon, moo tax des fois sa classe gi yaa ma gën a xam, te yow da ngay insister, yow yaa ma gën a xam.
Aïcha, mu ngoog, on va le découvrir de son vrai nom Kafoul, c'est un rappeur pétri de talent. Si c'est bon, on est la régie nga daal di ñuy balancer soow mu daal di ñuy bégal ci guddi gi. Kafoul in the house.
Notre tradition continue fortune. Te vois dans mes pensées, tout est foutu en l'air. Parce que l'Africain est l'ennemi de l'Afrique.
Je pense tout le temps assez, je me déconcentre. Pour y penser, il faut que je me concentre. One, two, one, benn ñaar avant tout. Aller jusqu'au bout, la vie n'est pas du tout doux, disait mon frère aîné. D'abord aimer, ensuite percer, être objectif et réaliste à la fois. Devant toutes circonstances, garder la foi. On peut pas courir et gratter les fesses à la fois, parce que la vie est belle. Je rappe donc je pense, je pense donc. Je pense donc je rappe, je rappe donc. Je rappe donc je pense, je pense donc. Je pense donc je rappe, je rappe donc. Quand je pense maintenant à nos valeurs, notre tradition, coutume et fortune se voit dans mes pensées, tout est foutu à l'air. Je pense, tu penses, il pense. I think, you think, we think. War nañu booloo ngir ay yi mën a dal, boole sunuy kattan ngir mbégte yi di bal, kaddu yi doon benn, Afrique mën a xal. Parce que tout seul on va plus vite, mais ensemble on va plus loin, parce que la paix vient de l'union. African Unite, union faire la force. It's time tonight nous unir nos forces. Je rappe donc je pense, je pense donc. Je pense donc je rappe, je rappe donc. Je rappe donc je pense, je pense donc. Je pense donc je rappe, je rappe donc.
Ñu ngi lay gërëm, merci beaucoup.
Yo.
Alors on se donne rendez-vous.
Inch'Allah, très Yeah man.
Très bientôt. Aïcha, merci beaucoup.
Peace and love.
Merci d'avoir passé.
Alright, man.
Gërëm nañ la bu baax a baax, ñu koy gërëm moom mi nga xam ne moo di Kaful. Je vous rappelle que ndaanaan la, dem leen ci YouTube bi ngeen daal di koy découvrir.